17 027 22 22 wala 33 858 77 52. Ma jeexale ak gamme capillaire Canva Plus. Bu fekkente ne da nga am karaw guy ruus, bu fekkente ne sa karaw dafa bañ a sëq, bu fekkee da nga bëgg luy dundal sa karaw, dara mënu ci gamme capillaire bi di Canva Plus. United Cosmétique ñoo ñu ko andil, ñu xam leen lool ci wàllu promo, ci wàllu import export produit cosmétique jóge ba Amérique. Gamme capillaire Canva Plus, ñu testé ko ci Amérique, mu def fa ay preuve am, ñu andil ko fii ci Sénégal. Gamme bi dafa complète, am na shampoing, am na huile, am na crème. Karaw boo xamante ne ji da nga bëgg muy sëq, pousser en longueur et en volume, utilisez gamme capillaire Canva Plus, 77 671 20 40. Bu fekkente da ngaa nekk fu mu doon ci àdduna bi, bëgg a jokkoo moom ci États-Unis d'Amérique gi ñu nekk, da nga leen di woo ci +1 34 74 19 42 45. Dakar nag, livraison partout est gratuite. Loolu la ñu indi. Ñoom waa Canva Plus.
Barkala, yooyu yëpp di ay produits yu wér, waaye tubarkalla campagne 2G bi tam war nañ ci waxtaan.
Parce que sportif nga moo tax.
ndax Ñi ngi jëm ci Coupe d'Afrique bi te dañoo soxla ñu dooleel gaynde Sénégal.
Parce que sportif nga moo tax nga bëgg a taxaw foofu.
Waaw, loolu am na solo lool, waaye itam di gërëm bu baax baax waa Vite Fait. Nga xam ne ñoom tam tubarkalla dañoo taxaw ci lii faj yitte Sénégalais yi. Bàyyiwuñu dara ñoom.
Mi ngi noonu.
Waaw, ci de réveil au matin dañu lay gunge.
Waaw, nga takk lunette, ma takk lunette, dañuy wax Optique Vision.
Waaw, ñoom itam tubarkalla maa ngi waaj boobu ba léegi dem seeti leen. Ndax war naa changer sama gille yi may sol, dem seeti leen. Dégg naa seen i gille baax na te nooy na, dinaa fa dem.
Léegi nag savon créole yaa ma koy laaj ba léegi.
Savon créole moom man testé naa ko. Waaw, testé naa bu am boo bu nu kii citron bi. Xam naa ne suba dinaa testé bu nga xam ne moom mooy miel bi. Lundi wala mardi ma laal carotte. Mais li ma ci gisagum akas néew, taw féexe na, taw féexe na.
Ah bon?
Waaw, taw féexe, tubarkal, tubarkal.
Ah, kon baax na.
Tubarkal.
Kon ñu doxal.
Nan dem, tey la ajuma.
Sa oto am na batterie, amul problème?
Batterie 600 500.
Waaw.
Ñoom kay tubarkal.
Sa oto amul problème?
Déedéet, dama bëgg ñu dem Ndar.
Am nga batterie?
Am naa batterie.
Ah, naa la.
Sama waaj nekkoon Kafountine, ba ma demee ko ma amoon otom. Moom am na problème batterie, dinaa ko wutal batterie 600 bu ma dem ma yóbbul ko ko.
Jeex na.
Waaw, di nuyu David Diatta, mooy maire Kafountine.
Jërëjëf.
Ak waa village Dianna.
Jërëjëf.
Waaw, tubarkal.
Diagne.
Waaw.
Xam nga xalaas àjjuma dañuy indi li ñu naan confidence.
Maanaam ay jooyu xol.
Très, ah, jërëjëf waay.
Jooyu xol.
Diagne, li moo tax ma mën a wax.
Waaw, tubarkal.
Borom leel yi toog fii, borom bopp yi watu yi toog fii, dama amul pexe rek waaye.
Ah.
Ah.
Sa copain la de.
Xam nga kii luy problème am?
Ah.
Moom ndeysaan li ko dal da koy dund ci sutura. Moom dafa am ab ñaareel. Aawo mi ngi fii ci Sénégal. Moom ma nga bitim réew nekk fa ak ñaareel ba. Mais mu nee na ñaareel bi sax moo ko yóbbu Màkk. Nee na moom mii di wax, ab ñaareelam moo ko paasal mu dem Màkk.
Def na lu rafet.
Nee na aawo bi ñeenti doom la ñu am. Ñaar ñi faatu.
Yàlla yàlla yërëm leen.
Lu ne ñu ko ciy wax, di ko jiiñ ñaareel bi.
Ah.
Nee na muy weddi. Bëggu koo dégg. Ba benn bés mu xool téléphone ñaareel bi, doom ji sax moo ko yoroon, am lu mu ko ciy defloo, mu jox ko papa ji, papa ji xool téléphone bi. Gis ci ay message vocal yoo xam ne jaañ bu gën a compliqué sa morom, nga ne bii la.
Subhanallah.
Message yi, ñaareel bi da doon wax ak benn sëriñ bu nekk fii Sénégal pour mu rayal ko taawu aawo bi.
Allahu akbar. Liggéey lu Sénégal pour ñu rey taaw bi.
Taawu aawo bi nekk fii.
La xawla wala
Mu jël message yi transféré ko benn xaritam boo xam déggu sax olof ngir bañ mu xam li muy wax. Léegi nag problème mooy ku ko ci xelal la bëgg, parce que situation bi compliqué. Nee na bëgg na soxna si, soxna si bëgg na ko. Mu ngi koy jàppale, waaye comme ñaar ña dem ñu ngi ko koy jiiñ, muy weddi setagul, mu am ay preuve yuy wane ne.
Moo nga bëgg faat keneen.
Keneen, ah. Ñaareel boobu terrible na.
Xel tey na.
Jaañ, déglul waa ji.
Nan de.
Am lu ma metti lool, tiis ma lool, ndax ki Yàlla dogal mu teg ma loolu, wax dëgg Yàlla day sama soxna te defal ma lu rëy rëy nag. Waaw, defal ma loo xam ne nii képp kuy jullit rek bëgg nga ñu defal la ko, muy ziyaare ji sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo ma paasal, wax dëgg Yàlla, yóbbu ma ba Màkk. Waaye daal Yàlla dafa dogal ma nekk fii ci Italie, maanaam am ñaari doom yi wàññi ko. Ah, wax ji bëri woon lool. Sama benn soxna bi nga xam ne nag moo jur xale yooyu wàññi ko, moom mi ngi Sénégal, waaye keneen ki moom maa ngi nekk ak moom fii. Léegi àdduna di dox di dox, coow li bëri lool. Bi mu demee noonu, lu ne jiiñ nañ ko sama soxna bi ma nekkal fii, ma weddi ki nga xam ne moo paasal yóbbu ma Màkk. Waaye nag jamono di dox di dox di dox ba Yàlla dogal mu bàyyi fi téléphone am, moom soxna si ma nekkal fii am fu mu demoon, bàyyi ko ci doomam, ci suñu doom bi ma am ak moom fii. Doom ji jox ma téléphone bi ne ma naa am lu ma ko ci defal. Xam nga rek loolu la ñuy wax ne maanaam seet lu baaxul, ndax boo seetee rek da ngay gis, boo moytuwut, boo déglu da ngay dégg. Waaye musuma bëgg sax laalab téléphone am, wax dëgg Yàlla.
Daanaa am ci moom soupçon rek, ndax jot naa ay enveloppe ba tàyyi yoo xamante ne bii turam moo ci nekk, yoo xamante ne bii moom bu ko dajjee jàngalu ko teg ko fa mu koy teg, bu ma ko xoolee sama tura ci nekk ak yu demee noonu, ay sunguf ak yooyu nekk ci. Waaye nag ma xalaat ne rek du def lu may rey man. Li muy def mooy day def loo xamante ne bii day tax ma gën koo bëgg, day def loo xam ne day tax ma gën a mën a nekk ak moom, waaye nag du def man lu may àll ak man. Waaye ba ma dégloo, ah, wax dëgg Yàlla, téléphone boobu ay quelques audio yu mu doon yónnee, dégg yónnente ak benn ñooñu ñuy tudde maaman, di ko ci wax ay façon wax yoo xam ne daal wax yu doy waar lool. Ngir beneen soxna bi ma nekkal Sénégal, amoon ak moom ñeenti bant, ñaari bant ya dem, mu des ñaari bant. Macha Allah, ki nga xam ne moo féete mag fi mu nekk nii ci soxna yooyu di góor, muy wax ak sëñ boobu noonu ngir mu faagaagal ko, wax yu doy waar yu loolu nag. Dama ko jëlee, wax dëgg Yàlla, dama ko viré ci téléphone sama beneen xarit, mu tiil ma ko, koo xam ne sax du wolof, du xam maanaam tamit wax ji nu muy demee. Nee naa ko it bu ko yónnee kenn li ma la yónnee nii, daal di koy effacer, ndax bañ moom mu xam ne yónnee naa ko kenn, ndax preuve laa bëgg bu ëllëgee. Waaye mbokk yi, kii la yóbbu Màkka nag nga ziyaare ji sang bu tedd bi, waaye kooku bu wëlbatikoo sa ñaari doom dëddu, ñu bëri di wax loxoom génnu ci, nga di ko miimal ba tey kay yow nga jot ci lii, mu bëgg a faagaagal keneen. Man day ku ma ci jox conseil laa bëggoon, wax dëgg fa Yàlla. Yitte woo naa ko lool lool, toog naa toog xalaat ko daal, mu jaaxal ma lool, mënu ma ko wax doomu aadama nag, ndax it xam naa ne bëgg na ma, man tamit bañu ma ko te bëgguma koo weer, bëgg naa ko sàngu sutura.
Loolu benn confidence la.
Bii kaala de.
Waaw, di wax waa Sénégal ne ku am xalaas boo bëgg a séddoo ak ñun rek. Muy xew-xewu jamono. Buñ ko jaawale ak demande sociale nag. Léeg-léeg nit day am problème di la wax dañoo bëgg ñu dimbale ci ñun, loolu. Mënuñu ci dara.
Waaw, demande sociale moom mënuñu ci lu bëri.
Waaye bu dee ay faits divers nga bëgg ñu waxtaanee ko moom, da ñuy woo ci 77 150 17 17. Wala ci 76 177 17.
Ku ci am tam xalaat na ko bind ci page Facebook RFM bi.
Voilà, très bien.
Nañu wax seen proposition pour ñu dimbali waa ji. Ku am xalaat na nga dem foofu bind ko.
Yow léegi nag, yow loo ci xalaat yow d'abord?
pour ñaan. Ah, man kat fi mu toll nii moom, gannaaw moom am na ay firnde ni ndaw si da koy liggéey pour faat njabootam. Te bu ko waxee mu bàyyi, mun na ko wax dina bàyyi te du bàyyi. Foo mu xoxotal ko ak aslëf. Waaw, xam nga.
Xam nga fii confiance amatu ca déjà.
Waaw, moom tam moo xam nga sëy nag bu amul confiance, nga dem ba teg ci sa bët nii mi ngi lay faagagal di faagagal say doom. Te doom dafa sori si xol. Waaye itam boo bëggee jigéen tam da ngay tànn nag diggante sa doom ak sa cofeel. Moom ak soxna si amul doom.
Préciser wu ko de, mais Jaañ, foofu tànneef amu fa.
Ah.
Déedéet.
Dina doy waar de.
Xam nga ex jabar mësuñ koo dégg.
De ex jabar mosoo ko dégg.
Ex doom.
Waaw, ex doom mosoo ko dégg moom.
Moo tax tànneef amu fa foofu, Yàlla tànn ba pare.
Kon kay na jëfee li Yàlla tànn rek.
Kii ci topp nag Jaañ, comme waxtu fii la toll.
Nan dem.
Moom dafa am benn waay bu mu doon sëyal. Waa ji dikk ko ne ko bu ñu sëyee fii la ñuy dëkk, dem ba mu yàgg gorom muy papay jëkkër ji ne ko da ngeen di ñibbisi ci kër gi. Xale bi ne moom munul loolu, moom ñetteel xaw ma ñeenteel. Ne munul loolu. Waa ji ne ko nag, papa ji ne ko kon pour waa ji fase la, da nga koy delloo lim la joxoon.
Loolu lislaam wax.
400 000.
Da ngay joxe càng gi dina joxe woon da ci may gu njëkk, da nga koy delloo.
Waaw, mais nag.
Waaw.
Jaañ, déglu ko comme waxtu wi toll na fii.
Nan dem.
Dama amoon nag problème nag ak sama borom kër, ni problème bu ma jaaxal trop, ndaxte daf ma takkoon, maanaam moom nag ay mbokk la, ndax papaam ak sama papa ay cousin lañ. Avant may takk dafa am lu waxante woon ak man. Daf ma njëkk a laaj ne ma ndax dangay sëy? Ma ne ko ah, xoolal rek. Bi ñu demee ba waaju yónnee maanaam la ma ne su mu la takkee, buñ la muuree dangay wàcc kër gu mag, boo fu wàccee ba pare nga dellu siwaat seen kër nga toog fa, ndax man takkuma jabar bu may dajal ci benn kër. Boobaa Dakar ngay féetee. Moom wax na ma loolu, papaam wax loolu, mais dañoo dem ba ci biir bëgg a dindi lool teg fee. Te man aussi newoon naa ko bu fekkee danga dem ba nar a dem seen kër, ndax papaam dafa ne woon bu jamono demee ba naqari ba moom war a ñibbi seen kër, man damay ànd ak moom. Man ko nag góor mënta yemale, mënta defal lépp jigéen, te man danga maa fekk may liggéey. Man ko nag buñ demee ba loolu des ci, dama lay ñaan nga bàyyi ma toog ko ne sama liggéey, ndax man nangu naa liggéey, nga bàyyi ma toog ko ne sama liggéey. Ñu d'accord ci loolu, mu yónnee ay parents ñu waxtaan ba kii ci kàddu boobu.
Mais dañoo dem ba ci biir papaam bëgg a changer affaire yi, sama diggante moom papaam moo ci nekk. Dañoo dem ba ci biir papaam bëgg a dindi loolu teg fee, te xamu woon lu ma waxante woon ak doomam. Man na dem naa ba amatuma doole, néew naa kàttan trop ci côté boobu, parce que boo waxee ñu ne la famille la, moo tax ma néew doole trop ci côté boobu. Léegi bi ñu demee ba côté Tabaski, ñuy wax waxi sëy, ñu bëgg leen loo teg fee. Man leen man waxoon leen ma woon lool, te man dama yor sama liggéey di ko liggéey. Comme te yow am nga ñetti am nga ñaari jabar foofu, bàyyi ma fi ma toog di ko ne sama liggéey. Dégg nga, man nga bàyyi fi ma toog ko ne sama liggéey. Mun ma sëy rek. Man ko nag man waxante moon ak yow lool. Ñu dem ci affaire boobu, dem ci affaire boobu, bu dem ba téyel loxoom, joxootuma dund. Durant 3 weer, bii mooy 3 weer joxootuma dund. Man nag dem naa ba mënatuma supporter loolu. Dem naa ba bëggatuma ko, sama xol nangootu ko, bëggatuma waaj. Ma ñaan ko baat. Bi ma ko ñaanee baat, muñ ma dangay woo ña la maye woon. Ma ne ko amul problème. Man nag bi ma woowee papaam di wax ak moom ci côté boobu, daf ma ne dalaa joxoon. Moom papaam si ko moo man dalaa joxoon. Ma ne ko man xam naa ne daf maa joxoon. Léegi nag moom si ginnaaw bi, bi ko sama pap bi nga xam ne moom may woowee la ko ne sëy si wala fay alal rek, te man bëggatuma waa ji, te ku bëggul bëggoo, ku bëggul bëggoo. Ba tax mu bëgg maa forcer, ndax xam na ne man aw ma lu ma ko fayee. Sam papa dafa feebar, sam papa dafa feebar, moom mënatul dara. Xam na ne amul lu ko fayee, moo tax mu téye fu mu téye, jàpp fi mu jàpp.
Gis nga Diagne.
Tabarkalla.
Mi ngi noonu, moom loolu mooy problème am. Xam nga yaa ngi naan déjà précision, parce que sànq yaa ngi may laaj ndax élément bu njëkk bi.
Waaw.
Waa ji am na doom ak ñaareel Ma ne la préciser wu ko effectivement, ndax ci biir wax yi dégg nga mu ne am na ku la yónnee message.
bi. Waaw. Message bi, waaw.
Doomu ñaareel bi moo jël téléphone bi, am lu mu ko ci def.
Am lu mu ko ci def.
Kon am nañ doom.
Kon am nañu doom.
Léegi nag kii tamit.
Waaw.
Moom laaj ñu ko can gi de, may gu njëkk gi lañ koy laaj.
Non, li il faut que nitu diine yi, ñoom oustaz Modou Fall, ñu gindinu. Su ma xam-xam, yaakaar naa su ma jumulee, can gi ngay delloo.
Waaw.
Mais may gu njëkk gi, comme may bu njëkk la, c'est un cadeau que tu offres à ta femme boo koy takk. Kenn du delloo cadeau. Mais can gi, je pense que liñ la takkee woon, moom ngay delloo.
Mais man jàpp naa ne sax Diagne, quelques secondes, waruñoo yegg foofu.
Waaw.
Ki bëggoon bëggatul.
Waaw.
Waa ji tey bu demoon ba ne bëggatul, day bàyyi femme bi.
Waaw. Sëy moom, muy ko góor ki, muy ko jigéen ki.
Waaw.
Bu bëggatul, bu su xasee ba jib rek, texale ko na am.
Te it Te it góor nag day tane jigéen.
ñëpp nekk si jàmm. Lu ko mooy rek, ci yeneen i mbir lay mujj.
Waaw, effectivement.
Ci ñaari boor yëpp, ci yeneen i mbir lay mujj te rafetul.
Maa ngi lay gërëm baax, Diagne.
Su altine ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Maa ngi laa gërëm.
Ba ma tiimee paxam